Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Sërifo Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Sërifo Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara naara baax baay am di Fall Fall gaddu Fall góor yebu la.
Mooy maanaam ànd ak waa kër sëñ Fallou Kane. Sëñ Fallou moom lañ tuddee woon sëñ Fallou Fall ma des si géej gi. Waa kër sëñ Talla Kane, sëñ Talla moom lañ tuddee sëñ Mor Talla Fall. Waa kër Soxna Bali Kane, ñu sëñ am di nga xam ne seen njaboot la, ñoo ànd. Xam nga loolu moo ci gën a yéeme. Maanaam bi leen Yàlla boolee seeni kilifa, ngeen nangu ko, wëlbatiku nag àndaat bay boole seeni jëf di liggéeyal sëriñ bi. Lii moom day dugg rek ca la seen maam defoon, ndax ba muy ànd ak sëñ Fallou di dem guerre, ndigalu Seex Ibrahima lu ko neex rek la taxaw. Waaye ba mu del seet xam ne moom del si na, génn ko ba loolu sax sax def yu ne mi ngi ñëw. Waaye ko xam seen taarix daal, faaw nga wax si, ndax loolu dafa neex lool. Loolu la li muy tekki mooy loolu toog naa continuer te waaye mbirum sëriñ bi moom sar sar nekk ci ba Yàlla dogal. Sëñ Moussa mooy wax ba Yàlla dogal say doom nekk ci, ba Yàlla dogal ñu ñibbi, say sët nekk sa loolu mooy wone jëf ju noonu. Ñoom ñett seen ñett.
Ñoom ñett ñi nga xamante ni
seeni doom ñoom ñëpp nag.
Seeni doom di seenu njaboot ñoo ànd sos daayira bii di daayira ndogu Kawsara Fall.
seeni njaboot, seeni doom
Waa kër sëñ Fallu Kan ak waa kër sëñ Taala Kan ak waa kër Soxna Baali Kan. Waaye daa mel ni ñoom ñëpp kër boo leen toppee ñu delluwaat jiwaalo ci sëñ Moustapha Kan. Sëñ Amdi nag ni mu ko bëggee, maamam bëggee ko ni, Sëriñ Assane Fall bëggee ko ni, noonu ngeen ko defee. Sëriñ Tuubaa it bëggee ko ni. Sëriñ Tuubaa dane ak bokk diisu ko séddoo, dañu koy boole bokk ko, di ko sàmm te di ko rafetal. Seen bokk gii nag boole ngeen ko, bokk ngeen ko, yéen a ngi koy sàmm, yéen a ngi koy rafetal. Ba loola amee tam, li ngeen doon ci seen maam ya, ni ko sëñ Fallu waxee ca taaw ci sëñ Fallu Fall, taaw maam Cheikh Ibrahima Fall, ba seen maam ànd ak moom dem ci guerre bi ba première guerre mondiale jeex, saa boroom dogal mu ñibbi siwaat. Loolee sancu sëñ Assane Fall ga mu sanc ca jiwaalo muy daara ngeeñeen, ca la seen maam ànd ak moom ba léegi ci jamonoy maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon nag lii kenn du ni guléet. Sëñ Amdi Khady Fall ab xolam sedd na ci taxawaay yi. Liggéeyal ngeen maam Cheikh Ibrahima Fall yi, liggéey na sëñ Amdi danaan la sëñ Fall daan wax naa fabuwaat fabuwaat ngeen nag. Ndax wax nga léegi ni bi ngeen sosee daayira bi yàggul, ci koor ngeen ko tàmbali di joxe addiyee koor, tàmbali ngeen nag di liggéey addiyee tabaski, yal na ko Yàlla yokk. Ba bu ngeen deetee ñëw di ko indi ci ab camion te mu ànd ak fekk ak tal, di ko jébal sëñ Amdi Khady Fall, te mu dina ko nongul te nu fekk ko ak jàmm. Xol sedd na guy. Sëñ Fallou kan ñi ñoom alhamdulilah. Ana tuuti daa génn. Soxna tuuti Fall mi mu ngi toogee nii. Waaw, soxna tuuti nga ginnaaw, waaw, mu ngoog. Waaw, ah kay. Kon nag alhamdulilah rabbi, nu tàllal sëñ bi ñaan, nu wax amin.
تطهر السيئات من الحياة.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.